La ca gën a fës bésub tey, àdduna bi jagleel ko xeexub liggéey bi ci tout tànk yi, gone yooyu nag am kon nu ñuy dundee ci Sénégal. Maymouna Ndiaye dana taxaw ci bis bi ak i leeral loola ca kanam tuuti lay doon. Appelub laayeen yi nee na bëggatul kon dara lu cay manqué. Njiitu réew mi Macky Sall moom moo xamle lu ni mel. Démb nag la sol dàllam ànd ak soxnaam, ma nga woon kon ca Yoff. Fat Bintou Konté danañu nimikul, danañu nittali doxantu booba na mu tëddee. Danañu àdduna it jëmale ci mbirim États-Unis mi xamle ni yëkki na lu toll kon ci daan, yëkki na ay daan teg ko ci kaw ñeenti nit yoo xam ne ñu ngi cosaanoo ci Afrique sowu jant. La mu leen jiiñ moo di bokk ci mouvement Hezbollah. Nee na lépp lu doonoon seen alal kon teg na ca loxo. Danañu ci indi ay leeral. Wàllu tàggat yaram la cay xibaar mooy Sénégal Libéria dimanche 16 ci weeru juin la ñu ko jàpp. Ci mbir mi nag juróon na coow ci biir gaynde yi ba ñu kon bankoon seen loxo, xam leen ni duñu tàggatu, waaye mel na ni saafara am na ca. Danañu jokkoo ak Pape Abdoulaye Der kon ca Accra mu indi ci ay leeral. Yéenekaay yi la ñu xëyee tey jii, Mamadou Mouhamed Ndiaye danañu ko faram-fàcceel nis tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu kon ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Procès Modibo Diop la ñuy tàmbalee xibaaru digg bëccëg gi. Moom ak ña mu àndal seen bàtte yoon dàq na ko ba 26 ci weeru juin. Tey jii kon la ñu ko xamle woon, waaye daal nañu koy dandal loola nag ci sàkkute fukk yenn ci avocat, rawatina yu nguur gi. Fàttali ni Modibo Diop moom nag moo nekkoon njiital ASER. Ñaata ña ñu ko teganooloon loxo doon nañ sàkku ñu bàyyi leen bàyyi pa négas diku, waaye tribunal ne dana ca wax bisub 26 ci weeru juin. Avocat gis ni seen avocat gis ni xeetuk bañ la kon bu tribunal tekk ci seen loxo. Wàllu xibaar ba tey ji, ay daan nee na ñeenti ressortissant lañu di doomi Liban yu nekkee fii ci Afrique sowu jant. Trésor bu Amérique la mu leen jiiñ moo di kon bokk ci Hezbollah. Noonu nag moo waral daal nee na lépp lu doonoon seeni am-am ak lu ni mel daal di na koy teg loxo. Communiqué nag la ñu génnee siiwal lu ni mel. Adiya Talla faram fàccee ko.
Ñeenti nit di ay doomu Liban dëkk Afrique sow jant teg nañu leen ay daan ci réewu Amérique. Dogal bi trésor bi dëkk bi jël muy tuumaal Ali Ibrahim Alwatfa, Abbas Luft Fawaz, Ali Ahmad Shahad ak Isham Mer Khanafer, ñi bàyyeekoo diggante Sierra Leone, Sénégal, Côte d'Ivoire ak Gambie. Lu ñu leen di tuumaal mooy jàppale Hezbollah ci yaatal gi ak gën kaa dooleel ci biir États-Unis. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu duppee ci Washington, nit ñooñu jëbal nañu ay koppar yu takku terroriste yi bokk ci Hezbollah, teg ci di bindaay nit ñu bokk ci kuréel bi te charte yi tere ko. Alal ak am-amu doomu Liban yooyu, lépp li ñu yor ci biir États-Unis, buur teg na ci loxo daal di ko neenal. Tuuma yooyu ñu teg ci ndodd doomu Liban yooyu dafay daal di firndeel dooleel kuréel bii di Hezbollah ak xereñam ngir rek yaatal kuréel bi ak dooleel ko ngir amal ay jéeye ci biir àddina bi, muy kaddu trésor bu Amérique. Ci fàttali, Hezbollah bokk na ci ñi bokk ci liste noire bu États-Unis ñi ñuy bàyyi xel ci wàllu aar kaaraange réew mi.
Adiya Talla, bu ñu dellusee ci réew mi, waaye tàdduna bi yëpp danañ ko màggal tey jii, bis bu ñu jagleel liggéeyu tout tànk yi ñu koy xeex. Kon bisub tey jii la Sénégal kon na mu ko dundee, danañ ci daal di taxaw ndax sakkan na gone yoo xamante ni jàpp nañu ni kon ñi ngi leen di exploité, liggéey yi ñuy tere ñu koy def, ñoom ña nga ca biir. Maymouna Ndiaye moom moo ci indi ay leeral. Mu mel ni Maymuna Njaay kon teewagul, danañu ci dikk ca kanam tuuti ak ay xibaar. Wax kon ci Benoît Sambou mi nga xamante ni ci wàllub liggéey Technopark la dikk mécanicien yi ngir nag daal di leen di recaser. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndaw ñi kon, jëwriñ ji ñu dénk ndaw ñi ak xëy mi moom nag ci wàllu woowu visite la doon def rek ci garage mécanicien yi nekkee ci Ndakaaru. Loola ci waajtaal journée bi ñu jagleel woto yi, automobile, 29 la ak 30 fan ci weeru juin. Chérif Dia, Alioune Diagne ak Ibou Diouf ñoo àndoon ak moom.
Mu ni kon élément bi yegg seegul, danañu ci dellu si waat fii ak boobu. Ñu wax ba tey ci mbirum woto yooyu, woto yi ak seeni visite technique. Contrôle boobu bu ñu koy def, ñii di seeni borom nag dañuy faral di ñaxtu ndax yàgg gu ñu yàgg ci rang bi, perte temps la ñu ko gisee. Ñu jàppit ni procédure bi war nañu ko yëraat. Ibrahima Kamara.
Benn waxtu ci bëccëg jot fii ci centre de contrôle bi saytu ndaamar yi ndax mën nañoo daw am déet fii ci Hann. Ndaamar yi bari lool, saytu bi di wareef.
Boo seetloo ne centre bi tey la am at bi ñu tàmbalee di liggéey léegi. Balaa centre bi doon ubbi at may weesu, am na ñu bëri ñu sant Fall ak ay séeréer yoo xam ne si bëgg ñu woon a ñëw ci centre bi ndax dañoo ragaloon, dañu yaakaar ne centre bi kat ñu naan clinique ba boo demee dañuy téye sa oto. Donc ñoom dañoo nañ dem teel a wuti visite technique balaa centre bee commencé, comme ça ñu duñ fa dem. Ñooñu nag dañoo bëri bëri boo xam ne kenn mënu laa wax lim bi nu mu toll. Ñooñu tey ji seen visite technique jeex na, amatuñ pexe, il faut ñëw ci centre bi parce que centre bi moo fi nekk, moo war a jël oto yi nga xam ne si dañ leen immatriculé DK ak TT. Ñooñu dañ fay dajandoo, bu ñu fa dajandoo nag moo tax nga gis fii lii gudd.
Borom ndaamar yi di xaar ay waxtu yu bare bare, bërëb bi xat lool ci oto yi.
Rang bi moom, sëñ bi, lu la ci waaye wax rek am na lu mu bàyyi. Métti gi foo ko ëpp ëpp na ko. 4 heures du matin ba tey ba fi mu nekk nii, il est 12 heures 47. Ma jógee Patte d'Oie, avant ma yéeg pont bi fa laa commencé rang.
Ranga ranga rang ba si ay 9 heures ma yéeg pa da yéeg, ñu dàkk ma si barre récupèrement. Dem naa ñëwa, dem naa jéem a sa beneen barre récupèrement, monté waat ko, ñëwaat nii. Boobu ba léegi maa ngi rangaat nii.
Coono ak njaqare la borom ndaamar yooyu nekkee foofu. Ay jaaykatu pièce ne ci bunt bi di ci def ñoom it seen affaire.
Doo liggéey journée bi, toute la journée fii nga koy def.
Inspecteur deux triangle ak pompe lay jaay, waaw. Pour oto yeeg yooyu xam par jour dinaa jaay ay 7 ay 6, xam nga, yóbbul soxna seeg njaboot gi.
Ak mennum centre de contrôle boobu ne fii ci service des mines, liggéey bi di yéex lool. Borom ndaamar yi tàmmaguñu contrôle technique bu yees boobu. Ñuy laaj it nguur gi samp yeneen centre de contrôle technique.
Yaa ngi jàmmalaay de.
Démb ci
Jiitu réew mi Macky Sall, ni ñu ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, moom demoon na nimiku ji xalif général Layène yi Abdoulaye Thiaw Laye. Kon ci wàllu woowu nag yëkkati na fa ay kàddoom, sàkku daal ci mbirum appel bi lépp rek loo xamante ni war na ci ñu koy def, mu soxaloon nag 133eelu appel bi. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne.
Yaa ngi jàmmalaay de.
Démb ci talaata bi, kii di njiitub réew Macky Sall demoon na seeti kii di xalif général di Layène El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, gannaaw bu ñu amalee seen 133 appel bu Seydina Limamou Laye.
Ñëw naa tey nuyu si xalif général de Layène, sëñ Abdoulaye Thiaw Laye, ginnaaw bi nga xamante ni appelu Maam Limaamu ñu toll si 133 at, ñu def ko ren nag ci anam boo xam ne itam rafetlu nañ lool ni nga xamante ni noonu la appel bi demee. May bëgg aussi si li nga xam ne ñoom wax nañ ma ko, ñoom ñu am mbégte aussi si taxawaayu nguur gi.
Gannaaw loolu, ñii di Layène yi wan nañ ko ab benn projet boo xam ne moom mii di Macky Sall, projet environnemental la ca Malika, mu fas yéene ci def loxoom ngir jàppale leen.
Ci Malika, ndax xam nañ ne Malika Seydina Issa daan na fa dem, muy gox boo xam ne bëgg nañ ko defar ci anam yu sell, ndax booy xool tey bu ñuy wax environnement wala projet écologique, projet bi noonu la tëddee, muy projet bu mucc ayib, bu am solo, boo xam ne war nañ leen ci jàppale. Te incha Allah joxe naa ndigal pour gouvernement bi indil leen ci jàppale yu war, ñu dimbale leen ba loolu mën a taxaw.
Bu loolu weesoo, mu sàkku ci sëriñ bii di El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye mu ñaanal ñu ci nawet bi ñu fas yéene dëppmal, mu nekk ab nawetub naataange.
Di leen xamal ni daal seen taxawaay rafetlu nañ ko lool ci Sénégal, di ñaan itam nawet bi ñu dëgmal nekk nawet bu jàmm, nawet bu barkel, nawet boo xam ne aussi ngëneel rek la ñuy indil. Loolu laa sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ñu ko kon.
Bu ko weesoo, kii di njiitu réew Macky Sall xamle ne ni bëggatul li nga xam ne moom mooy appel Seydina Limamou Laye amati benn manqué manqué, bu sañoon léppay mat, te nag jox na bile directive ñi nga xam ne ñooy gouvernement bile.
Wàllu ko wérgu yaram ak li nga xam ni moom mooy kon mbirum contraception, fexe ba njur gi ñu daal di koy soriantoor ba muccal njaboot gi, yóbbu ko nag ci taux bu gën a sore fi mu nekk. Loola kon moom moo tax a jóg ab plan ba ñu tëral ko ci ñi ci yëngu nag daal nañu ci taxaw kon demoon ci banlieue bi ngir rek askan wi gën faa bàyyi xel li nga xam ne moo di planification familiale ba ëllëg yenn jafe-jafe yi duñu ko dund. Fatou Kiné Dem, Adja Ndiaye.
Fexe ba lu ëpp 300 000 ci ay jigéen di jëfandikoo jumtukaay yi mën a tax seenum njur sori bokk na ci projet bi Sénégal tëral ngir dooleel planification familiale.
Indi les chefs religieux, indi leen ci, indi les représentants des jeunes, yokk participation communauté yi. Loolu bu ñu ko defee, defe naa ni dinañu mën a avancer mieux que li ñu def, parce que wax nga dëgg, parce que programme planification familiale bi ñu ko commencé Sénégal du tey, yàgg na, waaye li tax avancé wul kooku de moo defe naa ni moo jaaxal ñëpp.
Anam bi ñu gis sax ni mën naa wàññi ndeeteelu jigéen ñeek tout tànk yi ba ci 100 boo jël 35. Sénégal nag tëral na plan national bi soxal planification familiale.
Jàpp nañ ne pour ñu egg fi ñu bëgg a egg ci wér-gu-yaram, surtout ci wér-gu-yaram jigéen ñi, il faut ñu xool ak ñoom ak ñeneen ñi nga xam ñoo ñuy jàppale seen jurin naka lay demee ak ci yan anam lañ ko mën a defee ba nga xam ne du leen sonal te dina tax koom-koom beeg wér-gu-yaram bi ak wér-gu-yaramu xale yi itam ñu mën ko sàmm ba mu baax a baax. Donc Sénégal yàggul dara am na benn plan boo xam ne yëkkati na ko ne dafa fas yéene fii ak 2015 ñu fexe ba 100 jigéen yu toll ci jur yu nekk 27 di mën a jëfandikoo ay méthodes yoo xam ne day soreel seen jur.
IntraHealth International, Fondation Bill ak Melinda Gates ak yeneen i partenaires bokk nañ ci ñu dooleel projet yi soxal planification familiale. Mbébét bi benn la, muy dooleel jëfandikoo gi ci planification familiale.
Docteur Abdoulaye Diouf, jàngalekat la, gëstukat ca université Cheikh Anta Diop, di responsable APR fële ca Baba Garage, def na kon wàcc si na ci géew politique bi doon def rentrée ci waxtu woowu nag yëkkati na ay kàddoom addu ci jafe-jafe ya nga xamante ni ab goxam ña ngi koy dund, ñu teewlu ay kàddoom.
Baba Garage moo ñu yitteel. Tubaab dane la route du développement passe par le développement de la route. Développement mënoo koo def te defaroo yoon. Ñoom yaakaar ci président Macky xam ni Fatick gii la dëkk. Fatick ku fi dëkk xam nga yoonu Bambey, Baba Garage, Mexe, Daaru Fall. Dégg ne xam na ni électrification rurale nag lu may yitteel la. Dëkki àll yi dañoo war a am courant. Baba Garage bëgg na jigéen ñu defal leen ay financement ñu liggéey, parce que jigéen mooy kër. Baba Garage bëgg nañ jeunes yi liggéey, ndax la jeunesse c'est l'avant-garde. Baba Garage moo ñu yitteel. Tubaab dane la route du développement passe par le développement de la route. Développement mënoo koo def te defaroo yoon. Ñoom yaakaar ci président Macky xam ni Fatick gii la dëkk. Fatick ku fi dëkk xam nga yoonu Bambey, Baba Garage, Mexe, Daaru Fall. Dégg ne xam na ni électrification rurale nag lu may yitteel la. Dëkki àll yi dañoo war a am courant. Baba Garage bëgg na jigéen ñu defal leen ay financement ñu liggéey, parce que jigéen mooy kër. Baba Garage bëgg nañ jeunes yi liggéey, ndax la jeunesse c'est l'avant-garde.
Wàllu tàggat yaram, Sénégal Libéria dana am waaye dimanche 16 ci kon weer wi ñu nekk, samedi 15 juin nag la ñu ko jàppoon ca Monrovia. Dogal bi FIFA moo ko jël. Loola nag juruk mer kon ci gaynde yi ba ñu xamle woon daal ni talaata ji sax ñoom duñu tàggatu, def ko genre protestation ngir naqarlu yëf yi kon na mu tëddee. Waaye ci xibaar yu mujj yi mel na ni kon saafara bi mucc na ci am.
Ndax Alain Giresse mi nga xam ni mooy tàggat gaynde yi am na waxtaan mu seq ak ñoom ba daal réeroo gi ñu daal di koy dindi, ñooñu mën a wàccaat ci terrain bi pare jongante booba. Ci mbir mi nag fu mu toll ak situation bi naka la ñu ko saafara, dañuy dem ba fële ca Accra fekk ji fa ki nga xamante ni moom moo di kon Pape Abdoulaye Der bu teewee. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, soxna Ngoné Ngom. Ni nga ko waxee noonu la mujj amee. Alain Giresse waxtaan na ak équipe am ba nangu nañ delluwaat ci entraînement bi. Donc ci suba si bañ fa jaaree seen néeg lañ leen fekk ñu loolu, kenn ci ñoom génnul ci camp d'entraînement bi ñu nekk. Ndax ci suba si it jàpp ñu woon ni entraînement day am ci programme initial bi. Kon ci ngoon 16h30 la beneen séance d'entraînement bi di am, gannaaw ba ñu geddee bu démb bi ak changement date bi am samedi bi ñu jàppoon waroon ko football, mujj ko toxal ci dimanche bi. Coow yu bëri nag jib na ci ñan ñoo sooke lii yëpp, joueurs yi, ndax benn fan boobu de plus buy wàññeeku ci seen vacances la, ndax problème bu gën a yaatu la, ndax sélectionneur bi dafa nekk ci ginnaaw, ndax coow yi daal jot naa bëri ci kàddu yi jépp dënd yi xaw a jóg ci yenn kilifa yi. Waaye luñ ci mën ci doon rek, nañ jàpp ni dinañ dellu ci entraînement bi. Waaye Ngoné Ngom, liñ ci mën a jàpp mooy ci jàngaat boo xam ni c'est personnel, dafa mel ni Lions yi gën nañ saf seen bopp, gën teg seen pression seen bopp, ndax match contre le Libéria amoon na importance, ñu ngi leen ci doon xaar, waaye yokk na importance gannaaw taxawaay bii ñu am ci problème mu dañu changé date bi. Ñeneen ñi ne xëy na beneen problème bu gën a profond la, ñenn yi sax ne xëy na yenn titulaire yu habituel yu amoon ci équipe bi te joué yu woon keroog, Alain Giresse génn leen ci équipe bi, ñàkkul ba ñoo nekk ci ginnaaw bi. Kon fi mu nekk nii explication yi bëri na, supputation bi bëri na, mais l'essentiel biñ ci mën jàpp, dinañ dellu entraînement 16h30 fii ci Accra. Loolu la ñu jàpp, Ngoné Ngom.
Pape Abdoulaye Der, ñu koy gërëm di ko sant. Di soit ci réew mi ak Coupe du Sénégal, Linguère US Ouakam di kon affiche bi gën a am solo ci quart de finale boobu Coupe du Sénégal. Tirage au sort bi amal nañu ko ci talaata ji. Yeneen jongante yi ni lay tëddee: Walidane Jaraaf, Casa Sports Suneor, Touré Kunda Renaissance bu Dakar. Quart de finale yooyu ñu ngi ko jàpp kon àllarba 19 ci weeru juin. Ci saison bi ñuy dëgmal, ligue professionnelle Ndakaaru nag, maire bu Pikine xamle na ni moom salaire u 18 joueur club bi dana ko jël kon en charge. Ci mbir mi président bi ci boppam moom moo joxe booba xibaar. Explication yi Moussa Fall ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Lu toll ci 100 xale yu seen waajur seen loxo jotul ci gannaaw jot nañ ci programme Neuf Sport, muy programme bu ñu jagleel xeex taxawaalu ak yelwaan.
Kontaan nañ trop si affaire bi li ñu organiser fii. Ñu ngi kii jox fii ñu kii sport quoi, fu ñu ngi football, ñu ngi joué volleyball ak kii tennis, affaire yooyu ñu ngi ko fiy joué. Suñu sañoon nag chaque année muy am wala ou bien chaque mois rek, heure bu mu mun a dawee rek baax na. La xale yi nii ñu toog nii di waxtaan sport nii moo gën ñu dem ba fële taxawaale ñi.
Xale yi nekk ci mbedd yi di daw léegi nag, au lieu nu bàyyi leen nu nekk ci mbedd bi, dañ leen di jàppale pour organiser leen, ñu ku nekk wut sport.
Gis ñu wax ak moom rek li nga xam ne ñun ñoo ko moom, muy jeunesse bi, muy subvention bi nga xam ne dafa war a jóge ci maire bi ñëw ci club bi, bu tardé war ñu soxla ko jotuñu ko, dinañ wax ba ñëpp dégg ñu pour ñu jot ko. Mais mosuñu xuloo kenn. Moi, j'ai des bons rapports avec Pape Sagna et c'est quelqu'un que j'estime bien aussi. Vraiment aussi ci dîner de gala bi ak ci waxtaan yi def, jëlee nañ fi loo xam ne tey année prochaine dina jël 15 joueurs yoo xam ne moo leen fay chaque mois salaire yoo xam ne da koy tegg charge club bi. Donc c'est quelque chose à saluer aussi. Donc et puis.
Lu toll.
Wàllu athlétisme ak meeting international bu Dakar àllarba ji kon tey ji ci ngoon ci stade Léopold Sédar Senghor, mu nekk nag ci athlètes yi nga xamante ni ñoom ñooy bokk ci booba jongante, benn opportunité rek réalisé loola ñu naan minima qualificatif yi ci championnat du monde yi nga xamante ni moom la ñuy def fële ca Moscou, fee la kon ca Russie. Am ci taxawaay bu am solo boo xam ni dana leen may kon ñu dugg ci wàllu forfait championne du monde 400 mètres Daam yi kon jàpp nañu ni moom du bokk kon ci yooyay jongante. Wàllug basketball, ndorteel demi finale playoff yi moom it tey la match aller bi kon ci jigéen ñi, Saint-Louis Basket Club dana dawal dalal Université Gaston Berger bu 3 waxtu demee ba teg 30 simili. Duc di laale ak USO ci góor ñi, beneen duel bu am solo. Waa Saint-Louis kon bu 5 waxtu jotee ñoom danañu football, danañu jongante wàcc kon ci terrain bi basket. Beneen jongante bi, demi-finale bi, Duc moom moo ci laale kon ak US Gorée. Ci mbirum kon wàllu tàggat yaram ba tey ji, waaye dugal ci mbirum social, Neuf Sport am na kon nu ñu doxalee ci week-end bi. Dajale nañu 100 tout tànk fële la kon ca diggante Mbuur, Ngaparu, Ngexoox ak Sali, waaye it Somone, ngir nag initier leen, daal leen di tàggat rek ci xeeti jongante yu am solo. Mu nekkoon kon première édition boo xam ne Cheikh Sadibou Diarra moo ñu fa teewaloon.
Lu toll ci 100 xale yu seen waajur seen loxo jotul ci gannaaw jot nañ ci programme Neuf Sport, muy programme bu ñu jagleel xeex taxawaalu ak yelwaan.
Kontaan nañ trop si affaire bi li ñu organiser fii. Ñu ngi kii jox fii ñuy kii sport quoi, fu ñu ngi football, ñu ngi jouer volleyball ak kii tennis, affaire yooyu ñu ngi ko fiy jouer. Suñu sañoon nag chaque année muy am wala ou bien chaque mois rek, heure bu mu mun a dawee rek baax na. Teel xale yi nii ñu toog nii di waxtaan sport nii moo gën ñu dem ba fële taxawaale ñi.
Xale yi nekk ci mbedd yi di daw léegi nag, au lieu ñu bàyyi leen ñu nekk ci mbedd bi, dañ leen di jàppale pour organiser leen, ñu ku nekk wut sport booy def nga def ko. Bon, Yàlla xëy na suñu ci jàppale, y aura moins de chômeurs demain Sénégal. Ba pare éducation bi mooy gën, parce que xale yi du ñu am temps nekk ci mbedd bi, mbedd bi di leen yar.
Bésu jàppalante ak dimbalante bi dafa dajale xale yi juróomi commune yi nekk ci Mbour ak li ko wër.
Xale yi ku nekk si dëkk nga nekk, mais xamante wuñu. Donc li ñu visé ñun mooy au moins mu am dama cette rencontre, ñu mën a partager, mu am cette cohésion, foo ree ñibbi, te loolu am na tey jii.
Ki ko sumb xamle ne li mu ci doon xaar gis na ko, li des mooy fexe ba muy wéy.
Ëllëgu Sénégal mooy xale yi, xale yi nga xam ne ñoom ñooy nekk président ëllëg, ñoom ñooy nekk ministre ëllëg, ñoom ñooy nekk député ëllëg, ñoom ñooy nekk journaliste su ëllëg. Ñoom ñoo mat a toppatoo. Boo leen toppatoo tey, toppatoo nga sa bopp ëllëg, parce que bu ëllëgee boo munul, ñoom ñoo lay yor, ñoom ñooy taxaw, ñoom ñoo lay taxawu. Kon xale yi bu ñu kontaanee mooy ñun kontaan nañu, bu ñu kontaanee mooy ñun atteindre nañu suñu objectif, bu ñu kontaanee mooy ñun waratuñu toog, du ñu yokk li ñu doon def. Lii ñu def dañuy xalaat def lu ko raw.
Neuf Sport ngir yaatal mbébétam fas yéene na taxawal benn fondation, loolu yëpp ngir jàppale xale yi taxawaalu ci mbedd yi.
Cheikh Sadibou Diarra ñu koy gërëm di ko sant. Taxi kon mbokk yi ci pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéenekaay yi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Démb la ko Observateur wax, tey dikk na ci lu gën a leer. Moo di lan? Ñi nga xamante ne ji ñoo bëgg a taxawal benn mouvement bopp, turu APR la ñu koy jox. Jàpp leen tur wa, APR, mu di ànd penco réew mi ci dëgg. Observateur ne ñu ñi nga xamante ne ji ñoo fas yéene taxaw ngem bu Idrissa Seck gën nañoo feeñ, gën nañu leen a xam. Ñooñee ñan la? Journal bi ñu jàpp leen, bokk na ci Abdoulaye Dramé, ancien député, moom mooy point focal mouvement boobee ca diwaanu Thiès. Yamuñ ca de, ndax keneen ku ñu naan Amadou Niang Lo ca Kolda la fekk baax, ma nga ca. Am na it keneen koo xamante ne ji moo di Djidiack Faye, Fatick la dëkk. Mi ngi ni Pape, indil ma ñetti photo ñi nga xamante ne ji ñoo fas yéene taxawal APR ci dëgg, muy ànd pencu réew mi ci dëgg. Observateur dem ca ba jeex. Ci journal bi am na ku cee xam le ne Idrissa Seck du moom moo nekk suñu ginnaaw kuréel gi, ñun ñoo samp kuréel gi ba noppi bëgg ci ànd ak ki nga xamante ne ji moo di Idrissa Seck. Journal bi nañu ca APR goge masque yi mi ngi commencé di daanu, maanaam léegi tey ñu xam kan mooy kan ak kan mooy def lan. Ki kenn xamul li muy def, mystère bi am ci moom moo di kan? Pape, indil ma xët mu njëkku Alioune Badara Cissé, ABC. Yéenekaay bi nañu moom Alioune Badara Cissé àndam ak Macky Sall ak na muy doxalee ñu bëri daf leen a ëlëm. Ba tey ci journal bi am na ci koo xamante ne ji ci cadre APR yi la bokk. La moo xam le moo di Alioune Badara Cissé wegul Macky Sall, amul benn considération ci ki nga xam ne moo di Macky Sall. Am ku jege lool Alioune Badara Cissé, la mu tontu wax ko waa enquête moo di Alioune Badara Cissé n'a de compte à rendre à personne, maanaam li muy dox yoonu kenn nekku ci, moo koy doxalal boppam. Ñu doxal dem ci la Sénégal mi xëy dikk ak ñun ci gise bopp njiitu réew mi Macky Sall amal na.
Ko ak ki nga xamante ne ji mooy Baye Ablaye Thiaw Laye. Yàlla na fi yàgg Baye Ablaye Thiaw, mooy xalifa généralu Layène yi. Journal bi xëy ko photo tegal ñu, moo di appelu Layène yi, 133e appel bi am na ca lool, am na nay manquement lu nguur gi waroon def te defu ko. Macky Sall ba mu gisee xalifa ba, lam ko wax moo di ñoo ngi jéggalu, loolee suñu faute la, ñun ñi ñoo matalul, ñoo waroon a def loo xamante ne ji dañ koo diggoon ba noppi te defuñu ko. Ci gàttal daal la laas gis moo di njuumte loo xamante ne ji gouvernement bi def na ko, ñàkk a matal goo xam ne gouvernement bi def na ko, nangu nañu ko ba dem di jéggalu ci fi nga xamante ne ji moom mooy ca kanamu xalifa bi. Ki bëggul ku ko jéggal, la mu bëgg moo di di leeral mooy kan? Ndeye Khady Gueye. Pap andil ma populaire ca kaw a kaw laa soxla. Yéen a kaay bi nañu moom Ndeye Khady Gueye démb janoon ak enquête kat bi, waaye la ñu ko tegaloon nay tuuma wàllu détournement, wàllu jalgati, la mu waxoon moom gànjol gànjol bi ba léegi ca la nekk. Nee na loolee ay tuumay kese la, dara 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 la ci deful. Direct Info moom gis ca leneen, moo di lan? Ndeye Khady léegi tey mu dellu ngéyeen. Ci gàttal, Ndeye Khady Gueye ma jiite woon fonds promotion économique, léegi tey mu amee li nga xam ne moo di liberté provisoire. Liberté provisoire tegal na leen, libération la soxla. Yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci navire de guerre bi nga xamante ne ji jàppoon nañu ko ci waaxi Sénégal yi. Am na leneen lu ca leer, journal bi ñu jàpp leen ki nga xamante ne ji moo nekkoon directeur général sûreté nationale, teg nañu ko loxo, muy Toto Sarr. Am na it ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ leen ca ñooñu. Yéen a kaay bi dañu benn l'homme des affaires boo xam ne libano syrien la, ñu naan ko Samir Mourad, ak ñeent ñu bokkoon ci ñi doon dawal bato bi, dañ leen a teg loxo. Bato guerre la ñu gis ci géejug Sénégal, kenn xamul lan moo ko fi indi. En tout cas sûreté urbaine ñu ngay wéel enquête ba. Enquête bu feeñal leneen ci populaire laa jëm, pap nañ ma ko jox. États-Unis muy Amérique ak ñooñee, am na ñeenti libanais yoo xamante ne ji ay njiiti Hezbollah la ñu, jàpp nañ leen ci Sénégal ak ci sous-région bi. Journal bi ñu jàpp leen, kenn ki mi ngi tudd Fawaz Laouftou, moom Sénégal la ñu ko jàppee. Keneen ki Ali Ibrahima, ñi ngi ko jàppee Sierra Leone. Ki ci des Ahmed, kookee Côte d'Ivoire ko jàppee. Ki ci mujj, journal bi ñoo ngi ko jàppee fi nga xam ne moo di Gambie. Waa États-Unis ñoom ñoo jaar foofee. Ma jaaree foofee teg wàllu politique, wàllu terrorisme ak loolu lépp ci dugg ci wàllu sport. Pap andil ma xët u njëkk sunu lamb. Dof du wér a ngoog borom tay shinga ki mooy Eumeu Sène. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne moom Eumeu Sène, diggam ak Modou Lo lañ naan ko triplé, maanaam ñeenti ndam ba mu daanee Balla Gaye, daan Lac de Guiers 2, daan Gris Bordeaux, ñeenteelu ndamam lay wut ci ki nga xam ne moo di Modou Lo. Modou Lo ana lan lay def? Pap indil tous les sports. Modou ngoog jàpp bopp bi. Li jaaxal ñëpp moo di à quoi il joue, maanaam ci lan la nekk. Ndax Modou Lo, yéen a kaay bi nañu bañ ne 24 heures a des diggam ak face to face, diggam ak Eumeu Sène, kenn xamul fu Modou Lo féete. Même Aziz Ndiaye mi tëgg combat bi, tous les sports dañu bañu ko laajee ana Modou Lo, lam leen xamal mooy ñibbisi na Sénégal depuis dimanche, waaye kenn xamul kon ana fan la nekk moom Modou Lo moomee. Gaynde Sénégal yi fa ñu nekk, stade yéen a kaay nañu ñoo ngi fay dund musiba. Yéen a kaay bi nañu tanière ba explosé na te Accra la indi explosion ba. Observateur xëy ci dem, moo di lan? Journal bi nee nañu foofee nga xamante ne moo di ci Accra fa ñu leen dalal, jafe-jafe yu ñu fay dund tax na démb bañ leen woowee entraînement, Alain Giresse da leen a woo, ñu ne ko demuñu, maanaam dañoo boycotté entraînement boobee. Loole nag ñu war koo lijjanti. Damay lijjanti ji leneen, Pape andil ma populaire. Yëf yaa ngi lu doy waar, benn xale bu jigéen boo xam ne 12 at la am, di 12 ans. Yéen kaay bi nañu juróom-ñetti waxambaane, huit gaillard, ñoo ko tëye, tëj ko ci nekk, bëgg koo violé, yàkkataan ko, jéem jéem sottiwul. La tax moo di xale bu jigéen boobee ay mbokkam dañoo dem ci sëriñ tëj ko, tëj la mu yor ba tax na kenn du ko mënal dara. Lii waral xale yu góor yi ba ñu ko tëjee guddig lëm ñuy jéem sottiwul, dañoo dem ba désespéré, tijji buntu bi, bàyyi xale bu jigéen bi mu dem. Ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, leen jaajëfal ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Incha Allah rédaction bi dina dellusiwaat 19h 20h. Ñu yendu jàmm.